Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Mame Ali di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne di dalal ay ndaanaan. Waaye tey nag dama ñëwaat seet si suma maman, suma xarit, sénégalais xam bu baax a baax a baax taxawaayam fii ci Sénégal Buzz 221. Saa su ne ñuy am ak moom ay jotaay yu am solo, muy suñu maman Selbé Ndom. Ma amaat mbégte nag tey bu baax a baax a baax seet si ko, ñu fas yéene waxtaan ci yëpp mbir yoo xamante ne rek jamono ji mi ngi doon actualité li ci réew bi, mu partagé si ak sénégalais, joxe ci li nga xamante ni moo di xalaatam. Ni ko noonu nag la ñu ko seet si dalal ko. Maman Selbé Ndom, am nañ mbégte bu baax a baax a baax dalal def fii ci Sénégal Buzz 221.
Nga di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek, julli ci yonent bi sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di gën a yeesal sama njébbal ci moom, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mi nga xam ne moo fi def lu kenn deful. Journée xasaayit, journée sant zikar, ñu ngi fi doog a am. Di ko gërëm, di ko sant. Ah, kenn ku ci nekk nag am nga sa xarit, sa wëllëre ki la Yàlla booleel mu gën ci yow ginnaaw Yàlla yonent bi, muy Serigne Moustapha Sy. Ma naan ko Seyidi, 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 maa ngi lay ziar bu baax si Malick, baayu Fatima, baayu maam Cheikh, baayu maam Babacar, baayu ñëpp. Ndax fi ma sama baay doon taxaw, moom la ma sëñ Moustapha taxaw. Jooyatuma baay, jooyu ma dara ndax moom. Ah, di gërëm tamit sama taaw bu góor bi, tubaarikàlla, doom ji gën ci doom yi. Mënuma wax te nuyu ma ko parce que liñ ma defal dafa rëy. Waaw, di gërëm di sant rek.
Macha Allah.
Di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw wati ci daara ji encore. Ah, di gërëm di sant.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo yi nga xamante ne saa su ne rek suñu toggee ak moom mbégte la ñu ciy am bu baax a baax a baax, waaye aussi di ko gërëmaat ci disponibilité bi nga xamante ne may na ko. Waaye yaay, sénégalais ñu bëri namm nañ la, waaye jamono ji suñu réew mi tamit bëri na coow de. Nag nga jàngatee coowu Sénégal fan yi buñ jógee ci li dal ci lii?
Moom daal damaa yaakaar ne coow lañ bëgg rek, buñ jógee ci lii dem ca lee, xasante bi, waxante lu ñaaw. Te kenn ku ci nekk da nga war a lijjanti sa bopp. Kenn ku ne da ngaa war a tal sa bopp, la ngay liggéey nga gën caa góorgóorlu, waaye topp ci deru nit rek di waxante lu bon rafetul.
Rafetul. Kaaw ki nga xamante ni yaakaar naa ni sénégalais yëpp boobu ba léegi ñu ngi ciy waax, Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné, gis nañ seen mariage yàgg na, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom gën a yàggal. Waaye bu ñu seetloo rek, heure bu Papa bëree daanu, coow dal ci kaw ki nga xamante ne moo di soxnaam Ndeye Gueye. Naka nga jàngatee coow yooyu nga xamante ne saa su jëkkëram bëree rek coow yu jub ci kaw?
Ndeysaan, maa ngi koy ziare bu baax, ñoom ñëpp maa leen ziare. Papa c'est mon fils, ku ma bëgg, ku ma jox cër. Ndeye Gueye aussi sama xarit la, suma wëllëre la, ndax ba ma xamanteeg moom lu yàgg la. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Dama dégg ne Papa Boy Djiné dafay jouer, dafay bëri ji. Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, maa ngi toog sama néeg di bind, ñu ne Papa Boy Djiné mi ngi préparé, mi ngi génn këram. Ma ne ko takk gis muy génn këram rek, ma ne sama doom Yaasin dañ koy daan. Ñaanu ma ko nag, mais dañ koy daan. Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu am ndam, di ci bàyyi xel ba heure bi jot ma xool ñu ne daan nañ ko. Génn yóbbuwul ndam stade. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, dañuy yëngu ci làmb. Xëy na daf ñu neex rek ñu noppi. Billahi wallahi watallaahi, darajay Seydina Muhammadin, Papa Boy Djiné yóbbaalewul, génnewaalewul ndam seen biir kër pour dem. Action yu ndaw man dama ciy seet. Bu muy génn dafa sëgg, sëgg baaxul. Keroog bi joo di bëri ci xale yi woon ma ginnaaw laa ne dañuy daan joo dem ñu daan ko. Ay signes yu doy waar. Ku mu neex nga invité ma làmb direct, soxlawul may xam mbëri, nga teg ma en direct, ñaari mbër sëgg, ma ne la kii mooy daan. Sunu borom daf ma may. Woo naa fi nag ma sœur, di ko masaw, di ko ne ko bi muy génn laa xam ne tey daanu. Mu ne ma dinaa la rappeler. Su ma rappelé woon Ndeye Guèye, c'est ma sœur, dama koy wax ne ko lii la demee ak nii ak nii. Làmb dafa am yoon, làmb dafa am yoon. Génn bi sax, xam boroom xam-xam mën na laa xool xam ne yow mii sa dem bii baaxul. Day am. Maa ngi woo Papa Boy Djiné ak Ndeye Guèye, na Papa Boy Djiné jëlaat beneen làmb, parce que ñu ngi wax commentaire yi, ñu ngi wax lu nekk Ndeye Guèye ndeysaan. Mu métti torop, mu métti torop. Du ci âge bi, déedéet, Yàlla moo leen boole ci aras. Ne nit ñi delluwaat seen xel ci Yàlla, ndax soxna Xadija moo mag yonent bi ay at yu bëri, te moo gisal boppam yonent bi, bëggal ko boppam. Ndeye Guèye dafa bëgg Papa Boy Djiné. Ku xam Ndeye Guèye barki démb, xam ko démb ak tey, nga xam ne Ndeye Guèye ci li mu nekk dëgg la. Ndeye Guèye, man xam naa Ndeye Guèye à 100% wala 500%. Ndeye Guèye toppul góor gu am alal, yooyu moom du problème am. Moom day bëgg, moom day bëgg te du bëggantu. Dafa bëgg Papa Boy Djiné, nañ ko bàyyi Papa Boy Djiné bii. Da doon wax ne bu Papa Boy Djiné daanee mu takkal ko ñaareel, te xam naa ne bu ko Yàlla mayoon ndam tamit, maanaam ñun ñëpp ay jubilé, parce que Papa Boy Djiné tey buñ ko xamee, man boog Ndeye Guèye moo tax ñu xam ko. Kon maanaam internet bi vraiment nañu ma baal nag, parce que man korité lay baalu ak tabaski, voilà, tam xarit aussi la même chose, sunu at mu njëkk. Barakallahu. Mais li ñuy teg Ndeye Guèye dafa metti, mënta nekk di sëyal Papa Boy Djiné, muy naqari, muy muñ ba Yàlla def affaire yi commencé ñëw di neex. Mais ndam Yàllaa ko yor. Ndeye Guèye bu sañoon Papa Boy Djiné day am ndam, saa yu bëree am ndam. Gis nga nim ciy sonne, ah, lu nekk mu daj ko, bu sañoon day am. Mais tamit am na yenn wax yu ñaaw yoo xam ne rafetul. Gis naa ci sëriñ boo xam ne dafa ne Papa Boy Djiné, Ndeye Guèye da koo mag, moo tax du am ndam.
Waaw, loolu aussi dinañ ci ñëw ci polémique boobu noonu. Mais ki nga xamante ni à chaque fois dañuy faral wala ñuy gis kàddu yu rafet yi nga xamante ne Ndeye Guèye mi ngi koy yëkkati di ko jëmale ci jëkkëram, waaye jëkkëram aussi di yëkkati ay kàddu yu rafet di ko seedeel ki nga xamante ne moo di jabaram, seen complicité ñoom ñaar.
Mais c'est vrai, c'est normal. Papa Boy Djiné dafa war a fay bor bi ko Ndeye Guèye lebal. Da koo lebal, dafay bàyyi ñëpp ñëw nekk Yàlla ak yow, toog di ko sëyal, lu nekk dégg na ko, bàyyi leen ma ki sama sëy bi. Kon maanaam Papa Boy Djiné li mu def rek la war a def. Il est reconnaissant, macha Allah, xale la, mais dama koy wax mu dem entraîné waat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, man.
Ci ay côté li ko manqué ci làmb, bu doon li nga ci jàngat wala li nga ci gis di ko ci conseillé, lan la?
Xam nga, lépp ci Yàlla la. Mais na yokk entraînement bu baax a baax, na bënn yaramam bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, non, waxuma ñàkk entraînement, ndax dégg naa dañ ne day entraîner, mais pour man ni ma gisee Papa Boy Djiné, entraînement am dafa des, na xaw a wàññi yaramam tuuti pour mu mën a oyof bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, bu oyofee ba dina baax.
Non, ne mais
bu songee, bu demee rek def nañ action mu daanu.
Non, man xam naa li ma la wax. Man làmb moom maa raw làmbaloog yi wax làmb. Yàlla daf ma defal ma am xam-xam bu wóor bu wér. Papa Djiné, Papa Boy Djiné, c'est mon fils. Daje nañu ci 2STV fi mu taxu léegi. Tabaarakallah, mu jox ma respect boo xam ne jox ma cër. Papa Boy Djiné Baye Fall la, mais na gën a entraîné bu baax a baax. Bu amaatee combat na jël. Yaayam mi ngi taxaw ci kàttanu Yàlla.
Naan na bàyyi làmb ak na tukki jéeg, na génn réew mi, loolu.
Non, loolu du ci man. Man loolu lu ginnaaw làmb bëgg-bëggam la. Man su Papa Boy Djiné su waree tukki, du man maa koy wax. Waaw, su waree bàyyi làmb, du man maa koy wax. Gisuma lu tax mu war a bàyyi làmb. Waaw, xëy na ba muy génn yóbbaalewul. Déggoo li ma la wax, àdduna bi nañ ma dégg. Man Selbé Ndom mi yàgg a wax làmb. Papa Boy Djiné ba muy génn këram, billahi wallahi watallahi, yóbbuwul ndam.
Kii victoire du ay sëriñ ñu la defal ngay jëm di sangoo. Ñoom xamuñu làmb sax, ñu bëri xamuñu làmb. Tey laa dàq wax làmb man Selbé, la ma daan wax tey laa ko dàq wax. Te xam naa ne Papa Boy Djiné dina tax ma delluwaat ci làmb ji rek. Waaw, vraiment, mais billahi laa am ci jullit, wallahi laa am ci jullit, tallaahi laa am ci jullit. Daraje laa ilaha illallah mi ma may ma mën a xàmmee jàkkaarloog caméra bi, jàkkaarloog maam Ale. Papa Boy Djiné bi muy génn yóbbaalewul ndam, génnaalewul victoire ci kër gi, defet la génnaale ci biir kër gi. Ci biir kër gi laa wax de, bi muy génn defet la génnaale. Man Selbé maa ko wax parce que dama xam làmb, Yàlla may ma xam-xam bu set wicc boo xam ne jàngiwu ma ko fenn, jëggaaniwu ma ko, wóoruma pour Yàlla may ma xam-xam pour ma mën a xam mbër bi def indi ndam wala indiwul ndam. Mbër bu ciy bëre su ma la seetaanee damay xam ne yow mii tey da ngay am dara wala doo am. Lu ma sunu borom may la.
Ñi nga xamante ne dañuy faral di wax ne dañu ko yàq, dañu ko jàpp mystiquement ba mënatul am victoire.
Non, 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 nañu ma may ko mu sangu. Waaw, nañu may ko mu sangu. Ndey gi dama ko doon woo pour wax ko daraje laa ilaha illallah na Papa Boy Djiné jëlaat kii na dëgg samay conseil rek mu xool. Mais keroog moom bu képp ku wax ne dañ ko yàq moo tax mënta am ndam, Papa Boy Djiné xuloowul xeexul, taalibe Serigne Touba la, bëggante na ak jabaram, bu kenn gaafal jabaram. Ndax dañuy xool diggante Seydina Mohamed ak soxna Khadija mi Seydina Mohamed njëkk a doon soxna Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy gis Seydina Mohamed boobu Seydina Mohamed yorul dara. Nañ bàyyi Ndeye Gueye, vraiment liñ koy teg dafa metti, sonn ki sa borom kër, nekk ak moom di daw di ñëw di liggéey fu ci nekk di def ay social, maanaam toog ak sa borom kër bañ def lu bon. Vraiment man dama la ciy félicité, vraiment dama koy félicité ci jom ju mu am, fulla ji mu am ba téye borom këram bi, macha Allah. Vraiment maa ngi ñaan commentaire yi nay rafet waay. Ndeye Gueye dafa am famille. Ndeye Gueye maye, Ndeye Gueye ku baax la, barke Seydina Mohamed. Ndeye Gueye ku baax la, waxuma ko pour dara ndax ñaanuma dërëm Ndeye Gueye, ñaanuma ko dàll, ñaanuma ko greffage, ñaanuma ko dara, mais dama gis ci moom jàmbaar, am jom, barakallahu. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi taxaw di wax Ndeye Gueye naan moom mag Papa Boy Djiné.
Foofu tamit bëggoon naa dugg tamit nga joxe ci sa xalaat, parce que ku ci mel ni Cheikh Ahmed Cissé gis nañ kàddu yi mu def, donte ne nee na jéggalu na Ndeye Gueye, envoyé na ko message jéggalu ko, waaye kàddu yooyu dafa laal ñi nga xamante ne ñoo di ay mbokk Papa Boy Djiné ba mu génn ci mag lay tëddal, mag lay sëyal, wala àq yi nga xamante ne moom la daan teg nit ñi bu toogee ci télé di wax ci ñoom lu ñaaw, loolu la ko Yàlla di fayaat ci jëkkëram. Kàddu yooyu nekk nga koy déggee?
Man gëwma loolu, man gëwma loolu. Papa Boy Djiné ak mbiram, su fekkonte ne daa tooñ Ahmed Cissé, ñu mën a wax ne xëy na Ahmed Cissé Papa Boy Djiné la mu ko tooñ moo tax, mais Ndeye Gueye Ndeye Gueye la, Papa Boy Djiné Papa Boy Djiné la. Déggu leen li ma la wax, man Selbé Ndom mi àdduna bi yëpp xam 2012 ma toj réew mi ba mën a wax deretu Papa Tapha Tine ak Bombardier, billahi laa mën a wax, wallahi watalahi, man Selbé Ndom maa ko wax, àdduna bi yëpp nañ ko dégg. Selbé àdduna bi la, États-Unis ak àdduna bi laay wax. Papa Boy Djiné bi muy génn ci kër gi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, yóbbu génnaalewul ndam. Sama doom mi ngi nii deewagul, ba muy génn ma gis muy génn laa ne ah dañ koy daan. Kon yóbbaalewul ndam, bu lañ ci kenn tuumaal Ndeye Gueye. Ndeye Gueye mayuma dërëm, ñaanuma ko dërëm, moom it ñaanuma. Du dëgg, dëgg gi laa wax, bàyyi leen Ndeye Gueye. Du problème mu âge, du problème mu âge. Papa Boy Djiné mi ngi tabax seen kër, mi ngi tabax këram, tubaarikàlla. Xanaa kon âge bi lan mooy ci âge? Nañ bàyyi yëfu jàmbur. Jabaram mi ngi solu, mi ngi lekk, mi ngi naan, taxaw na seedal jabaram du rafet, nee na du bàyyi mukk ci àddina. Kon maanaam nañ ci nit ñi maandu. Topp nañ déggee bàyyil Papa Boy Djiné ba sonn, ndéggee ne bàyyi leen ma ci sëy moo ma gën a leneen. Vraiment dafa am loo xam ne rafetul. Ahmed Cissé nag, c'est mon frère, vraiment c'est mon frère. Maa ngi lay ñaan rek ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seetal kóllëre gi nga séq ak Ndeye Gueye. Bu doon benn fan sax yi ñaar séq ngeen ko kóllëre. Papa Boy Djiné daanu, Ndeye Gueye def ci dara, s'il te plaît Ahmed Cissé. Vraiment man lu mel nii moo tax Selbé Ndom duggalantewul ak kenn.
Xam nga booy xaritoo, xaritool ak Yàlla, Yàlla du la war mukk ci àddina. Man bi ma demee ba xool yenn situation yi, maanaam damay mujjee arrière sax, da ngay ragal contacter nit ne ko dama laa bëgg, nangam nangam, dama laa sopp, te mën na ko gisee neneen, or que yow dara taxul ngay wax, parce que gis nga ko. Man Ahmed Cissé damaa bëgg mu bàyyi wax ci na jaay àndalaa buréem. Ah, Yàlla def na ko ci wërsëg. Temps yële mu demee États-Unis, maa ko gis muy malak naan dootu ñëwati Sénégal. Après ma gis ko mu ñëw, may reetaan naan sama doom bi, ah, Ahmed Cissé. Mais Ahmed Cissé, yow xam nga sa bopp? Est-ce que man Selbé Ndom maa la wax, est-ce que yow xam nga sa bopp? Ahmed Cissé bu zikr laa ilaha illallahu rek, allahu akbar. Ay man de suma ko mënuloon dara, loolu rek lay def. Ahmed Cissé buy laa ilaha illallah, sa yaram bi day def chair de poule. Man loolu rek laa ko bëggee, li mu mën a jàng rek di tudd laa ilaha illallah. Soo bëggee laa ilaha illallah dalay marqué ba sa yaram bis nga maa ngi wax, sama yaram mi ngi chair de poule. Tellement daf may dugg, tellement daf may excité. Loolu rek laa bëgg ci moom ngir Yàlla yonent bi. Yow da ngay liggéey, Ahmed Cissé, yenn détail bu la kenn wax loo. Waaw, am na loo xam ne bu ci dugal sa bopp. Man daal bu ma sañoon, saa yoo toogee El Hadj tendre le micro, danga ma zikkaral laa ilaha illallah ba sama yaram bi daanu. Barakallahu fi sabilillahi.
Loolu daal moo la daaneel ci moom.
Moom moo tax may seetaan Ahmed Cissé. Toujours damay wër ay zikkaram. Loolu moo may daaneel ci moom. Yow dafa am benn niveau bu la sunu borom teg, am na loo xam ne waroo ko wax, bul wax yooyu. Yow tabaarakallah, nit ñi dañ la fonk ndax booy zikkar laa ilaha illallah, wallahi loo mës a def nit ñi dañ koy fàtte. Tellement dafa neex neex goo xam ne munuma laa moo dàq nga boole suukar rek lem. Barke Seydina Mohamed, daf may neex.
Fan yaa ngi gis mook Kaliphone seen guerre bi nga xamante ne moo am ci internet bi léegi moom, maman na xaritoog nit léegi ci réew mi wóorati na.
Ah, ñoom ñaar ay xarit lañu. Kaliphone, c'est mon frère. Voilà, Kaliphone c'est mon frère, maa ngi koy seetaan. Ahmed Cissé aussi c'est mon frère. Maanaam ñoom ñaar ay gaañ lañu, ndax ba Kaliphone jotee xale bu jigéen ba, Ahmed Cissé mi nga woon ci biir oto ba. Du dëgg, ñoom ñaar ay complice lañu. Ahmed Cissé
wala ki ngay àndal léegi bu xuloo amee kookoo lay yàq yaay.
Gis naa la sànq nga naan yónnee nga ko ay vidéo, loolu bàyyi ko, ndax ba ngeen di deflante seen yu baax, maanaam ñun fekke wuñ ko. Kon am na loo xam ne warta génn ci internet. Yow nee nga sa gaayan la, xarit Kaliphone sa gaayan la, yéen ñaar ay xarit ngeen, bu leen dara jaxase. Man loolu laa wax, diggante Kaliphone ak Ahmed Cissé man duma ci dugg, ndax ñoom ñaar dañoo yàgg xamante ba bi Kaliphone di dem prison, maanaam Ahmed Cissé mi ngi woon ci oto bi ci affaire yi, mais gis nañu Kaliphone rek moo dem prison tëdd la mu war a tëdd, Yàlla def mu génn ñëw toog Sénégal. Maanaam day am yoo xam ne rafetul ci diggante Kaliphone Sall ak Ahmed Cissé. Vraiment Kaliphone mi ngi gis boppam Sénégal, macha Allah, yal na yokk daraja Seydina Mohamed. Moom tukulóor la, man séeréer laa. Maanaam Ahmed Cissé aussi dëkk Gambie ñëw Sénégal, mi ngi gis boppam bu baax Sénégal, ànd la buri bi tubaarikàlla, mi ngi ciy gis boppam. Maanaam te moom dafa am sirru bu nekk ci moom. Ahmed Cissé, Ahmed Cissé du bopp neen, nañ ci bàyyi xel. Ahmed Cissé dafa am yenn wàll sax yoo xam ne xëy na moo koy xaw a téye tuuti, mais bu jàkkaarloo woon rek zikru laa ilaha illallah bi rek, waaye maam Baye Ahmed Cissé, man Selbé Ndom nee naa la maam Baye Niass, fu yonent bi jaar boo gëstoo gis fa maam Baye Niass mi nga xam ne mooy sëriñam. Lu ma gis la ca xel ko ma am doom mu nekk Mouhamed mii sama doom bi. Kaara ba ñu ngénte ma ba ca ëllëg sax ma génn di fanaan ci ëtt bi. Jaan yi boo niitul tors da ngay joggi jaan, bukki yi da ngay dégg ñu naan muy di yuuxu. Ma génn, sama jëkkër ne ma doo dugg ak liir bi ci biir, ma ne ko déedéet. Ba 40e jour bi ma gisee Seydina Mohamed, billahi laa wax comme jullit, wallahi watallahi, ku ma jox kaamil ma rëkku ko fii ak fii ba Makka, jël sama loxo jàpp ba sa teg ci ne ba yonent bi ñëwee ba dem, Maam Baye Niass dafa ñëw ne ma jàpp loxo di topp ci tànk yonent bi. Kon Ahmed Cissé, yow sunu borom def nga bokk foofu, barakallahu. Ah kon s'il te plaît mon frère, man moom diggante Kaliphone Sall ak Ahmed Cissé moom vraiment xanaa ñoom ñaar nañu déggoowaat. Seytaane bi nekk ci diggante bi. Kaliphone ku baax la.
Kaliphone bi ma ko njëkk a seetaan dafa aalu.
Mais kàddu yi nga xamante ne dañu koy jokkalante, ndax exemple bu baax la boo xamante ne tey dañuy jàngal xale yi ñaari xarit yu doon ànd tey démb xëy tey di defante lu mel nii, ndax loolu rafet
la? Erreur est humaine. Macha Allah, ñoom ñaar ay gaañ lañu, dund nañ ñoom ñaar lu nekk. Bëgguma yàqante bi, bëgguma yàqante bi. Man ci gémmiñu Ahmed ak i Cissé moom laa dégg mu ne yónnee na sànq laa ko doon seetaan, danga maa fekk may bind Alquran, maanaam maa ngi koy seetaan. Dama ko seetaan ba pare continuer sama bind, doon xool gisaat aussi Kaliphone di wax maanaam àdduna amul solo, àdduna amul solo. Moom xam na jullit moroom mbokk mooy moroomu jullitam mooy mbokkam. Dañ ne fàtte naa ko, al muslim axul muslim xawma lan kal bunyaani, maanaam comme tabax. Nit ak mbokkam jullitam dañoo war a jàppante comme tabax miir muul ni muy jàpp birig bi, ni muy jàppe beneen birig, mu jàpp beneen birig, mu jàpp beneen birig ba hauteur bi nga bëgg. Bu dee 10e étage wala 20e étage, birig yooyu mun ñoo tàqaloo. Man noonu laa gisee ay doomu aadama en tant que jullit. Ndegam ñi nga xam ne du ñu jullit, ñun moom la ñuy jàppanteel, fasanteeg ñoom kóllëre ba ñu mën cee mën ñoo tudd ay doom yoo xam ne ay chrétien lañu. Vraiment astimaak nag ñaari jullit, Kaliphone ak Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed Cissé, juboo leen, àddina amul solo. Vous êtes des frères, xamante ngeen, siq ngeen kóllëre mu rafet torop. Kon bu ngeen toog kenn ku ci nekk rek, s'il vous plaît, parce que si ñëpp seen tur dem na ci kaw, yéen ñëpp suñu borom baaxee na leen. Kon ñu ngi leen di ñaan rek suñu borom dolli jàmm ci darajay Seydina Muhammad.
Yàlla yàlla def jàmm ci darajay Seydina Mouhamed. Mame Ali, yaakaar naa ne kàddu yooyu am na solo loolu ci waxtaan bi ñu.